الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا شبيه له، ولا نظير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم. أصلي وأسلم على سيد الوجود. أصلي وأسلم على سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne xéewal fu mu jógee rek nañ ko delloo ci moom. Gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne doomu aadama bi su toogoon di xool, di compter xéewal yi ma ko defal, mënu koo lim. Xéewal la nga nekk nit, parce que mbindeef Yàlla yi dafa bëri. Yàlla yow tànn la nga nekk nit. Yàlla mu ne xoolal ci loolu xéewal googu. Bind naa mbindeef moo xam ne dañ koy rey lekk ko. Bind naa mbindeef boo xam ne dañ koy war muy liggéey. Yow boolewuma la ci ñooñu. Mu ne doomu aadama, war nga maa sant ngir loolu. Mu ne bind naa mbindeef moo xam ne da ngay dox ci kawam. Waaye yow doomu aadama bi, soo xoolee xéewal gi ma la defal, yow laa gën a fonk ci li ma bind, yow laa gën a fonk, yow laa gën a yëkkati, yow laa def yaay jëriñoo leneen li. Mu ne est-ce que waroo maa sant foofu? Gannaaw bu mu la defee doomu aadama, Yàlla def la nga nekk jullit. Am na ñuy xeex ak seen borom, yow bokkoo ci. Am na laa ilaaha illallaah gi Yàlla wax ne amul benn buur bu dul moom. Am na ñu ne ko sa nguur d'accorduñ ci. Mu nekk beneen problème. Yàlla mu ne ki wax ne d'accorduma Yàlla, gëw ma, mu ne kooku wax na position am carrément. Ki wax ne gëm naa, kooku it wax na lim gëm. Waaye Yàlla mu ne kenn moo nekk sama problème, mooy ki nga xam ne waxul waaw, waxul non, muzabzabiina bayna zalika. Naafiq yi ñoo indil problème Yàlla. Yàlla ne ki déclaré, ki ñëw ñu ne ko programme bi nii la tëddee, mu ne bokkuma. Yàlla mu ne ko sonaluma, weddi na ma, c'est fini. Mais nag dana am jàmm fii, mais du am jàmm fële, parce que bu ñëwee ëllëg danaa calculer ak moom. Jullit bi aussi, Yàlla nee na noppal na boppam fii ak fële, parce que moom wax na Yàlla carrément ne ko amantu, gëm naa. Kon Yàlla dana ko teral fii, dana ko teral fële. Yàlla mu ne nag kenn la amat problème, kenn. Ñu ne ko kan la? Mu ne mooy naafiq bi, ki nga xam ne dafa ñëw carrément ne d'accord naa ci làmmiñam, fekk xol bi d'accordut. Ah, mi ngi ànd ak yow di julli, fekk julliwut. Mi ngi ànd ak yow di oor, fekk oorut. Mi ngi ànd ak yow pour lan? Pour jax-jaxal la. Ah, moo tax Yàlla mu ne inna al munafiqina fi darki al asfali min an naar wa lan tajida lahum nasira. Kon Yàlla mu ne war nga maa sant, parce que man maa la def nga nekk nit, ba pare ma may la nga am imaan, nga mën a gëm. Yàlla may gim la may nga mën a d'accord sax, sant Yàlla la, parce que waxtu wi ngay d'accord am na ku d'accordut. Yàlla mu ne amuma foofu nga xëy ñu bëri bëgg a jóg, yow nga jóg. Moo tax mu ne wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha. Yàlla mu ne ngir Yàlla, xool leen, xool leen ci xéewal yi ma leen defal, ngeen man maa respecté. Xool leen ci xéewal yi, ngeen man maa sant. Ah, mais sant Yàlla bi ci naka la? Yàlla def na la doomu aadama, Ne la wa laqad karamnaa bani aadama. Yàlla may la nga nekk jullit, Yàlla may la nga wér, Yàlla may la, Yàlla may la. Léegi nag mu ne nooy sante sa borom? Est-ce que sant bi rek da ngay wax merci comme? Non, non, non. Yàlla mu ne la xoolal li ma la may nga santee ma ci loolu. Xoolal li ma la may, nga jël li ma la may nga génnee sant gi ci foofu. Wér laa la may, santal Yàlla ci wér gi. Xam-xam laa la may, santal Yàlla ci xam-xam bi. Njaboot laa la may, santal Yàlla ci njaboot gi. Fal naa la maire, santal Yàlla ci maire bi. Parce que yaa ngi concurrence ak ñu bëri, Yàlla tànn la, Yàlla la tànn, du kenn. Bu ci demee nu mu la neex, bul ci waxee, bul saboté. Xéewal gi ma la may nga nekk ci 10 at, ma changé la, nga ne balaa waa ji di ñëw, xaaral ma saboté, xaaral ma jaxase kayit yi. Islam mu ne la ana nite, ana personnalité, ana nite. Maanaam gannaaw man ceeb bi lekkatuma ci rek, xaaral ma xëpp ci suuf parce que kii ñëw du ko mën a lekk. Xaaral ma saboté, maa ngi dem, xaaral ma saboté. Islam mu ne la yow doomu aadama nga, te doomu aadama dafa am nite goo xam ne moom laay xaar ci moom. Maa ngi xaar ci yow nite googu. Maa ngi xaar ci yow nga jébbale mbir yi ci rafetal. Xaaruma ci yow moo ma remplacé, mais du liggéey, danaa ko kalkal, danaa ko galgal. Am na ñu koy def. Islam nee na bàyyi leen yooyu, bàyyi leen jikko yu suufe yooyu. Islam nee na la bul wax kese man kese, su nekkul man du baax. Bàyyil, bàyyil, bàyyil xalaat boobu. Moo tax Alquran di la jàngal ne la santal Yàlla ci li ma la jox, parce que wa tilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Wa tilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Tey yow, ëllëg sa morom. Moo tax Islam dafa ñëw pour nga nekk nit. Du ay julli, ay or, waaye pour nga nekk nit. Nite gi la soxla Islam, nite gi la soxla, nooy jëflante ak jaamu Yàlla yi. Bi nga pertee noo def? Est-ce que da ngaa mer? Est-ce que ànd nga ak sa sago? Est-ce que gëm nga Yàlla? Est-ce que xam nga ne Yàlla mooy def, mooy dindi? Moo tax war nañoo sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne Yàlla mi ñu koy jox. Am nga 1 million, boo demee di julli ay rakka, mais Yàlla ne la santoo, génneel ci xaalis bi nga joxe. Borom xam-xam yi dañ la wax ne la ashukru min jinsi ni'ma, sant dafay jógee ci jëmmi xéewal gi. Sant day jógee lan? Ci jëmmi xéewal gi. Ñu bëri bëgg nañ njaboot, Yàlla may la njaboot, mais jàngalal xale yi, jàngalal xale yi, teg leen ci siraatal mustaqim. Fexeel ba nga xam ne responsabilité bi nga am ba génnee ay xale, bés penc Yàlla dala koy laaj. Dafa am benn borom xam-xam bu mag, mu génn àdduna, bàyyiwut benn njaboot. Mu bind lettre, mu ne moom su dee nañ jël lettre bi samp ko ci bàmmeelam. Mu ne ci lettre bi: yow Yàlla, sama papa fii la ma tooñee parce que moo ma indi ci àdduna, mais man tooñuma kenn parce que indiwuma kenn ci àdduna. Mu lay jàngal, xoolal tiit bi mu tiit rek, responsabilité. Mu ne indi nit ci doomu aadama ci àdduna sax, mu ne moom responsabilité bu dafa diis ci moom. Maanaam xale bi maa ko jur dafa diis ci moom, parce que mën naa yàqu, mën naa perturber nit ñi. Pourquoi ngay nangu sa njaboot yow ñuy yàq? Nee na moom mi ngi dee, waaye mi ngi sant Yàlla, ndax moom waajuram moo ko fi indi, waaye moom indiwu fi kenn. Moom mi ngi dee, waaye moom tiitut. Tiitut na, bàyyi na fi loo xam ne mën naa yàq. Xoolal niveau boobu borom xam-xam bi yegg. Islam nag di namu sa xel ne la, est-ce que yaa ngi bàyyi sa xel, masna wa sulaasa summa tatafakkaru, est-ce que yaa ngi xalaat? Islam ne la santal Yàlla ci programme bi nga xam ne moom laa tëral. Ne la Islam ne la man rek maay joxe ndigal, keneen mënta joxe ndigal, wa daa'i Allahi bi izni. Islam di la jàngal ne la bépp mbir bu am solo, su direction yi bëree rek échec mooy ñëw. Jëlal exemple ci ñaari guerre yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, mooy Badr ak Uhud. Badr, gars yi dañoo wax ak Yonent bi, wa shaawirhum fil amri. Yonent bi placé leen, taxaw leen nii, taxaw leen nii, ñu am ndam. Uhud ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam placé saxaaba yi. Mais ci début victoire bi, biñ commencé dàq noon yi, ku bëgg alal ne ah, gagné nañ de, nañ gaaw ñu dem profité jël màng ji. Biñ déplacé noon yi, foofu lañ leen jaaree dominer leen. Ñu ñëw nag bàyyi ba guerre bi jeex, ñu bëgg a taaj Yonent bi sa ne ko waaw Yonent bi, lii naka la ñu dalee? Ñoo ànd ak yow, ñoo gëm Yàlla, ñooy wax laa ilaaha illallah, ñooy saxaaba yi. Gars yi dóor ñu dóor yu métti yi. Mu ne leen déet, loolu demeewul noonu de.
Yaa yonent bi ne leen demeewul noonu de, yéen yéen a uuteeg man ci ndigal bi ma leen joxoon. Looy jàngee ci guerre bi, islam di la wax ne man damaa organiser, damaa teg ay mbir. Gannaaw mën ngaa xeexal sa bopp kañ loo sampee état. Ah, gannaaw yow mën ngaa jëlal sa bopp ay décision, kon ana état? Moo tax islam ne il faut nga am kilifa. Mbir yi bàyyiwuñ ko nii rek mu dem. Yàlla moo organiser diineem, organiser islamam, ba pare tegal la xel ne la organiser wul yow. Pourquoi yow nga bëgg a xam lépp? Nit ñi lu tax kenn ku ne doo am spécialiste? Lii laa xam nga wax ci, xamoo lii nga bàyyi. Islam nee na la maanul, bul engagé loo xam ne mënoo ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne danaa wax, sahaaba yi danañ wax, su ma fi jógee danaa bàyyi ñoo xam ne munzir la ñuy nekk, ñooy fàttali. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Fàttali dana jëriñ ñan? Dana jëriñ ñi nga xam ne am nañ gëm-gëm, am nañ xel. 1 plus 1 égale 2 rek la. Pourquoi ngay nangu ñu naan la 3 la yow? Moo tax Yàlla mu ne defal naa la xel, soo déggee wax nga xalaat ci. Defal naa la bët ngay gis, defal naa la nopp ngay dégg. Waaye mu ne am na ñoo xam ne gisuñ, dégguñ, parce que nangu ñoo nangu dëgg. Tant que dëgg bi nanguwoo ko nangu, yow déggoo. Tant que yow nanguwoo gis dëgg, yow gisoo. Yàlla xéewal la ba léegi ci réew mu mel ni Sénégal, nga war a sant Yàlla. Mali mi ngi la wër ak yeneen réew yoo xam ne yaa ngi koy dégg, alhamdulilah. Mosoo dégg suñu réew ñu ne coup d'état am na fi, masta am. Mais loolu sant Yàlla la. Am na yeneen réew yoo xam ne ñi ngi jàkk, ñi ngi ñu dend ak ñun, ñee nañ ñu parce que jàmm ji ñu am. Maanaam ñun chance bi ñu am mooy jàmm ji. Jàmm jooju la ñu war a téye ñun. Nuñ koy téye mooy organiser wu. Nuñ koy téye mooy kenn ku ne amee responsabilité bu mat ci li ngay wax ak li ngay jëf ak li ngay dugg, parce que Yàlla may na la xel nga civilisé, am fi nga war a am. Bul jaay sa diine, bul wax ngir am, bul engagé ngir am, parce que Yàlla nee na loo wax wax te Yàlla joxu la mënoo am. Ah, loo menacé menacé te Yàlla joxu la mënoo am. Te ñu nangulante cër yi. Pourquoi duñ nangulante cër yi? Pourquoi diw di falu xale la? Ah, xale du falu. Monsieur le maire bii de nangam ak nangam. Islam ne la ba génneel ci yooyu. Lu tax ngay xeeb nit ki? Lu tax ngay dox pour daaneel nit ki? Islam du ay programme ak yoo xam ne da nga koy, non, non. Moom daf ne man wa inna hada siraati mustaqiman, sama yoon a ngi nii dafa jub, topp leen ko. Fattabi'u, ah, fattabi'u. Islam nga oote, islam nga xam, waaye xamal ne nag am na ñu la gën a xam. Qul liman yudda'i fi l-ilmi falsafatan hafizta shay'an wa ghabat anka ashyaa'u. Ah, benn nga xam, am na ku xam junne, misluka alf. Léegi nag islam di la wax fi ñuy tëjee xutba gi, mu ne la waxtu woo ñàkkee kilifteef rek, yow yaa ngi ci danger. Islam ne la waxtu woo ñàkkee kilifa, yaa ngi ci danger. Borom xam-xam bi ne la man laa cheikha lahu fa cheytaanu cheikhuhu, du cheikh sëriñ yi. Maanaam boo amul kilifa, seytaane mooy sa kilifa. Sa kilifa mooy lan? Mécanicien bi sa kilifa la ci oto, parce que boo ñëwee ba ci moom da ngay taxaw, sa oto bu paanee mënoo ci dara. Ah, islam moo lay jàngal, mu ne la yow yaa moom oto bi de, waaye bu paanee boo ñëwee ba ci mécanicien bi, foofu mécanicien bi mooy sa kilifa, pas ci leneen waaye ci oto bi. Da nga koy déglu parce que moo jàng loolu, moo ko xam. Imagine le sëriñ ne dafay critiquer ensemble, bu ñu fa indee dossier da ngeen a war a xaar tuuti. Loo xam ci loolu yow? Jàngoo loolu, waxal ci liñ la wax loo. Innama anta munzirun, fàttali. Waaye boo demee ba nga xam ne bëgg a dugal sa bopp ci ay nas yoo xam ne xamoo ko, nit ki soo ko fekk see ci lim gën a mën rek mu gañe la. Islam daf ñoo jàngal amaana ilmiya, maanaam kóllëre ak maanu wax ci li nga xam, ak respecté ci li nga xam ne Yàlla moo ko liberté, moo ko jox doomu aadama, nga sàmm ko, muy deram li ngay wax ci moom. Deram, islam moo sàmm deri doomu aadama. Li ngay wax ci moom da nga ko war a maîtriser, xam ko. Boo ko xamul nga bàyyi. Kii konku nag, ah, kii sa papa la rek, lu la neex nga wax ci moom. Kii sa mère la rek, non non. Kii sa président, non non. Islam ne la loolu mayu moo ko kenn. Bu la neexee nag nga def lu la neex, waaye islam moom lii la wax: fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Xam nga Sénégal boo xoolee am nañ ay sëriñ ñun, ku ko bañ am na ñoo dañu am complexe sëriñ si, mais sëriñ si am nañ ñi amee diine ji, xam nañ leen.
Mbir mu ne dafa am ñu ko matee, am ñoo xam ne mateewuñ ko. Dafa am ñu ko matee, am ñoo xam ne mateewuñ ko. Mënuñoo bruble, mënta nekk. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee ci mbir, dañuy wax ne wa kaanu axaqa biha wa ahlaha. Ñi ko war a wax, wax nañ ko. Mais boo créé sa benn mbir rek, bëgg ne jax-jaxal nit ñi. Mali ak Sénégal duñ benn. Fii ay imam duñ fi àtte de. Réew mi dafa am ay xalifa généraux yu mag, ñu Yàlla may xam-xam. Li nga foog ne xamoo ko, ñoo la ko gën a xam. Yow benn xale nga rek bu def association fii Dakar, ñoo la gën a xam li xew ci réew mi, ñoo la gën a xam li dëgg, ñoo la gën a xam loi bi, ñoo la gën a xam lépp. Waaye ana yar, ana teggin? Ana yar, ana teggin, ana xam ñi ngay waxat, ban heure ngay wax ak ñoom? Moo tax islam da laa tere, afa hasibtum annama xalaqnaakum abathan. Est-ce que da ngeen a yaakaar ne Yàlla da leen a bind ngeen di fo, di fontu? Fontu ci wax dafa am. Mooy nga wax wax boo xam ne yow matee woo ko ba pare, du la joxal dépense, du la fayloo courant, du la jëriñ dara. Waxal nit ñi lu leen di jëriñ. Nit ñi dañoo war a occupé ci loo xam ne nit war nga am kersa sax di débat ci débat boo xam ne débat bu tuuti la, fekk waxtu ne am na lu gën a am solo. Numéro 1 dafa am. Noo tëbee numéro 1 bi, li nit ñi gën a soxla nga bàyyi ko, di occupé lu nit ñi ci leneen loo xam ne bëgguñ koo dégg ñun. Am na yoo xam ne bëgguñ sax, xale yi juddaguñ xamuñ, mais boo ci débat bañ xam ko nag ñu gëstu ko. Doomu aadama lu mu dégg gëstu ko. Moo tax nit ñi jot nañu def li Alquran wax. Alquran lu mu la wax? Alquran mu ne maa ngi wax ak borom xel yi, ulul albaabi, ñi am xel di xalaat. Jógee nañ ci mbir moo xam ne mbir mu am solo la. Mais Sénégalais yi wane nañ seen bopp effectivement. Wane nañ ñu am yar lañ. Wane nañ ne ñu ànd ak suñ xel lañ. Déggoo benn région boo xam ne nit dérapé na fa wala na amut. Maanaam loolu mooy suñ jikko, loolu lu sax ci ñun la. Mais pourquoi ñu koy nangu keneen ñëw di ko changé ñun? Pourquoi ñu nangu ay xale yu ndaw préparé benn association fii, ñëw di ñu dugal ci ay erreur? Nanguwuñ ko. Parce que kama wajadna abaana, comme ni nga xam ne noonu lañ fekke woon suñ bàyyi, ñun ci loolu la ñuy continuer. Sénégal yar lañ ñu xamee, yar. Bëri na réew yoo xam ne bu ñu amee élection da ngay déglu ne, mais xoolal Sénégal rek, xoolal élection yi ni mu jeexee ci jàmm, amul saaga, amul xuloo, amul nangam, ñëpp remerciante. Ba pare Yàlla may nañu ñuy nangulante suñ biir. Kilifa yi remercier ñi war a remercier, ñu dellu ci bureau yi liggéey. Moo tax ñi ngi ñaan, ya Allahu ya Rabbi, ci barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, yow mi nga xam ne yaay gis, parce que ñun gisuñ. Buñ la waxee ne gisoo, bul wax ne am naa ñaari bët. Yàlla nee na gisoo, parce que li tax gisoo, man rek mi nga jàkkaarloo nga mën a gis, man yow laa mën a gis. Yàlla nee na kon gisoo. Yàlla nee na man maa gis, parce que maay gis li nekk fii, gis li nekk fële, kon yow gisoo. Kon ya Allahu ya Rabbi, yow mi nga xam ne yaa amee bët bu rëy bi, yaay gis. Ya Allahu ya Rabbi, yow mi nga xam ne wax nga ne fu wax jibee rek dégg nga ko. Samiu dëgg mooy Yàlla. Samiu dëgg, dëgg, dëgg mooy Yàlla. Ya Allahu ya Rabbi, yaa ngi gis li nga xam ne moo xew Sénégal, yaa ngi dégg li nit ñi di wax. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk Sénégal, di la wax ne la képp koo xam ne am na kàddu bu ñaaw wala kàddu buy jax-jaxal bu ñuy déranger, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla na ñu tëjal làmmiñam. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan nga sécurité réew mi, nga dalal nit ñi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan nga may ñu réew moo xam ne Sénégal bi gën a ndaw dana ci gis boppam. Ya Allahu ya Rabbi, yow yaa wax ne kenn du régler ku dul yow. Yàlla nga régler réew mi, waaye Yàlla nga régler nit ñi. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo def suñu kilifa yi ñuy ëppal ba yàq. Ya Allahu ya Rabbi, wax nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Wa laqad nasarakumullahu", ndimbal googu ñu ngi koy xaar ci yow. Ya Allahu ya Rabbi, wax nga ne: "Wa ma nasru illa min indillah", ndimbal bu ko yaakaar fenn fu dul ci yow, ci Yàlla. Ñun ñu ngi lay wax ne ñun sa jaam yi tey fii ci jumaa ji, ñu ngi lay wax ne la dëggal nañ wax jooju, yaakaaruñ ndimbal ci kenn ku dul yow. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale ci suñu réew mi Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu defal jàmm ju ñu xam ne jàmm la. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi dëggal, ñu ngi gëm aaya bi nga wax ne: "Wa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum", su ma leen dimbalee kenn mënu leen a dominer. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla bu ñu kenn dominer. Ya Allahu ya Rabbi, suñu réew bu ñu kenn dominer. Ya Allahu ya Rabbi, suñu réew bu ñu kenn dominer. Yàlla ñu jaareleel mbir yi fi mu war a jaar, ni mu war a jaaree. Képp kuy xalaat leen dul loolu, sa doole, sa kattan, wallahu ghalibun ala amrihi, ku ñu bëgg a dominer, Yàlla na nga ko dominer. Ya Allahu ya Rabbi, Allahu akbar xajut ci kenn. Ñu ngi lay ñaan ne képp koo xam ne sa yéene rafet na, bëgg nga jàmm, Yàlla na nga ko may jàmm te jàmm ju Yàlla na tasaare. Waaye képp koo xam ne yaa ngi la réseau Pour jax-jaxal ñu. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla boo ko man ci barke wallahu ghalib ala amrihi walakin aksara naasi laa ya'lamuun. Wax nañu àjjuma heure nangu ñaan la, surtout fi imaam di toogee, ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني